Aleykum wa rahmatullah. Mbokk njëriñ, ñu leen di nuyu baax, leen ziar. Waaye tey tamit ñu ñëwaat ci benn fàttaliku bu am solo loolu boo xam ne amaan na jafe-jafe yi nekk ci réew mi nii mën na ko mën ya bis mu ko defee rek Yàlla mën na am mu teggil ñu ko. Waaye suñu borom yërmande moom ñëpp a ci xaj, ñëpp a ci xaj. Waaw, bi moom benn xadis wala ay xadis sax pour ñu gën a dellu suñu borom ne di jéggalu. Te problème yi peut-être mën na nekk suñu bàkkaar yi ñoo bari. Waaw, peut-être tamit ay nguur yoo xam ne jubuñu, peut-être tamit yi daal hypothèse yi daal bari na. Waaw, kon dañoo xamagul ban la rek, mais nañ jégalu rek suñu borom moo gën. Waaw, te soo seetloo xadis yi sax, yow mii di jégalu sax yow dañ ci amaale njëriñ. Te waxaatuma tamit nay ñaan suñu borom mu jégal ñu, jégalaale réew mi, jégalaale ñu fi nekk ñëpp ak mbokk jullit ñi ñëpp, ndax du la wàññi dara, loolu mu yokk la. Kon fii suñu yonent moo wax ginnaaw Abdou Abbas moo ñu ko nettali, mais su nekkee nit ki day jégalu suñu borom lu bari, Yàlla dina ko yombalal benn yoon boo xam ne lépp loo xam ne ay njàqare la rek day deñ. Waaw, ak benn yëkkati ko boo xam ne yow Yàlla da lay musal si loo xam ne yow ñëwagul te dañ koy ragal. Kon xew-xew yi war a jëm nii rek xamuñu kañ la nag. Waaw, te Yàlla tamit dina ko dimbali may ko lu muy dundee fu mu ko yaakaareewul. Kon li soo seetloo rek dafa centré wu si jamono ji ñu nekk. Kon war nañ jégalu suñu borom ngir lii di ñëw te xamuñu lan la, mu jégal ñu ko, ndax moom moo xam lu xew. Waaw, moo xam lu ñëwagul, moo xam lu xew kii lu ñëwagul, wala am ak kii ñoo xam ne tam ñoom la ko xamal. Waaw, ñu ñëwaat si beneen xadis bi. Fi tam yeneen mooy wax, dafa waat sax, dafa waat mu ne dafa waat si Yàlla, mu ne moom dina jéggalu te delluwaat suñu borom 70 fois. Waaw, 70 fois par jour. Ñëwaat si beneen bi, mu ne yéen nit ñi delluwaat leen seen borom te ñu jéggalu ko, ndax moom rek dina jéggalu 100 fois par jour. Mu ñëwaat fii astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yeneen bi damay waxaat tamit fii rek, même fii sax dafa bokk si istighfar yi gën a am doole. Ba soo seetloo fii ne Alxuraan dafa wax ni jihaat su ñëwee, jihaat su yoonu Yàlla nag laa wax de. Waaw, jihaat mu ne Yàlla dafa mel ni kon boog su nekkee da nga ñëw jihaat àndat gaa yi, yow na daw, te daw boobu nekkul lu stratégie, loolu noonu baakaar bu mag lay doon. Waaw, baakaar yu mag yi si la bokk. Yeneen bi neen lii soo ko waxee Yàlla jéggal na la baakaar boobu noonu sax. Te bii nii sax dañuy farataal ñu ne soo jullee ba pare na wax ko 10 fois, soo jullee ba pare farata bu nekk na wax ko 10 fois, Yàlla dina jégal sa baakaar yëpp. Kon boog imaam yi tamit nañ si fàttali gaay yi wala ñoo xam ne en général suñ jullee ba pare ñoo joxe ñaan yi, ñu boole ko si bu baax a baax. Ak beneen bi tamit mooy yeneen bi mooy waxaat ba tey rek, mu ne si mujjanteelu xaaju guddi yi wala si guddi yi si la Yàlla di gën a jege ay jaamam. Te mu ne su nekkee yow yaa ngi si côté yooyu nag jégalul sa borom. Kon am ñoo xam ne Yàlla moom da leen nattoo moom ba ñoom dañoo am nattu kii daal, nattu duñ teel a tëdd. Waaw, kon yéen ñoo xam ne Yàlla nattoo leen doo leen teel a tëdd, jàpp leen si rek di ñaanal seen réew. Réew mi su amee jàmm ñëpp la ko amal, mais su amee naqar tamit ñëpp la ko amal. Waaw, te bëgg sa réew tamit si jàmm Yàlla la bokk. Ak fii tamit mooy waxaat ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki su sujjóotee, xam nga julli dafa am solo, Yàlla nee na soo leen amee jaaxle rek daw leen si julli ba pare taaxirlu tamit, wa sabir wa salaa. Waaw, mu ne foofu noonu soo sujjóotee fa ne gën a jege sa borom, kon boog ñaan fa lu bari, jéggulul tamit. Soo seetloo bii nii sax dafa am rapport ak kii ni xadis bii nii di ñëw, mooy allahumma ifir li zanbi kulluhu dikkuhu wa jilluhu wa awaluhu wa axiruhu wa alaniyatuhu wa sirruhu. Ma Yàlla jéggal ma samay bàkkaar yëpp, yu gën a rëy ak yu gën a garaaw, yu njëkk ya ak yu mujj ya, ak yoo xam ne def naa ko si kii daal foo xam ne fës na, ak foo xam ne dem def naa foo xam ne man kese la, foo xam ne liwul daal fësul. Waaw, te bii soo si jot sax na ngay wax tamit si jot yi xadis yi ñëw bëri na trop. Waaw, li fi ñëw bëri na trop, am na subhanallahi wal kii subhanallahi rabbil azim, bëri na daal. Te bii dem.
Si la bokk, nañ ko kii dem, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, di ñaanal tamit, di tuub, di ñaanal tamit seen mbokk yi ñi nekk si naqar, yal na Yàlla teggil, ñu nekk si ay jafe-jafe tamit, yal na Yàlla sàmmal. Di ñaan suñu borom rek, yal nañu lii nii Yàlla doon suñu remède principal. Waaw, ndax delloo si alxuraan ak sunna, loolu farata la si nit, si jullit. Ndax jullit su demee ba jaaxle rek, alxuraan ak sunna mooy solution bu njëkk. Waaw, dem xaani, dem sànni xeer, yooyu yëpp no am na solo de, mais lii nii bokk na si lu ëpp solo fuuf, ndax addu'a silaahu mu'mini, yeneen bi moo ko wax, te yeneen bi su waxee rek du wax waxu téye bakkan, ndax Yàlla ko wax. Waaw, kon boo leen delluwaat si Yàlla ak yeneen bi, jéggalu ko ak sarax yi tamit. Sarax yi am na solo trop. Gars yi, nit yow de sooy saraxee da ngay seetlu ko ne day mel ni yow kon boog da ngay méngale sa bopp daal. Kon boog nay sarax yow noo toog ba si yàgg ba xiif ni, xam nañu xiif na dëgg-dëgg, ñu ñëw jënd benn soowu fukki dërëm rek jox la ko. Xam ne yow loolu presque day yokk sa xiif teg. Ah gars yi, suñu sarax nañ si bàyyi xel bu baax, surtout kër yi, kër yoo xam ne wala koñ boo xam ne en général taalibe yi ñin fa ngelawaay koñ bi leen, wala yenn kër yi même suñu mënee tibb yenn bool sax yóbbul leen, ndax Yàlla dafa fonk njirim. Njirim da ngaa fonk trop, ndax nit dina saraxe fekk suba la waroon dee, Yàlla moo dogal loolu, ndax sarax boobu prolongé ay atam wala ay fanam. Loolu bëri na si ay misaal, ndax sarax nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Mais saraxe tamit loo xam ne lu am njëriñ la. Waaw, mais fekk nit ko xam ne xiif na, ñëw di ko indil ay guro tamit, loolu tam yaakaar naa ne nga yokkal xiifam rek. Waaw, da ngay sóoraale kon sa bopp rek, mooy su nekkee sa sëriñ dafay waree ñëw wala sa seex dafay ñëw. Waaw, war na am gan boo xam ne macha Allah wala war a seeti sa gel sax, soo seetloo da nga koy indil yu neex, tegal ko yu neex. Waaw, yooyu tam dañu war a fonkee nag taalibe yi, ndax Yàlla moo ko wax si boppam, moom dafa fonk taalibe yi, dafa fonk jirim yi, ñoo xam ne seen yaay nekk fa, seen papa nekk fa, wala ñoo xam ne sax dañoo jóge voyage ñëw xaw a réer, amuñu fa ay mbokk, tumaranke. Waaw, yooyu noonu Yàlla dafa wax ni su nekkee am na sa xaalis wala am na dara, jëndal dara sa jox leen. Waaw, jëndal dara jox leen, ndax am na yenn bàkkaar wala yenn ñaawteef yi dina ñëw. Kon sarax lu am solo, nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaan suñu borom li si jub rek nga xam ne suñu borom, li si dëng rek ñuy jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi alladi bi nihmatihi tatimmu salihat. Sant suñu.